Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax. Niki noonu la ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun, moo xam fii ci biir réew mi la ak li génn réew mi. Mbokk yi, ñu nekk fii nag ci penkub jumaay Touba, nekk fii ngeen gis noonu li nekk suñ ginnaaw muy bâche yi nga xamante ni dara waralu ko dudul bisub xasida bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko digle fii ci Touba, fii ci jumaay Touba ak li ko wër. Digal ko Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou ak mboolem waa axlu xasida, waaye te Hizbut Tarqiyyah ñu ànd kook Serigne bi ci liggéey bu am solo, macha Allah. Ñu nekk fii nag ci penk bi ngeen gis noonu bokk taalibe yi depuis boobu ba tey ñu nekk fii ci wàllu baas yi di ko fi amal ngir waajal li nga xamante ni mooy bisub xasida bi nga xamante ni gis nañ ne mbokk yi ñu ngi koy waaj fenn fu nekk ci biir réew mi ak li génn réew mi. Ñu feggoog Serigne Amsatou Diakhaté, mu doon kenn koo xamante ni ci Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Ñu fas yéene rek indil leen vidéo bu gàtt boo xamante ni tolluwaayu liggéey bi, waaye rawatina Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou taxawaay bi nga xamante ni amal na ko ci liggéey bi, ànd koog Serigne Youssou Diop ak mboolem waa axlu xasida. Xam naa rek ci foofu la ñuy dékk Baye Amsa mu indi ñu leen rek ci ak leeral ci yitte ji nga xamante ni Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou amal na ko ci journée bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko digle fii ci Touba, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Modou, di leen di nuyu baax, leen siyaar, di nuyu waa DMTV ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Waaw, ginnaaw bu ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaanal Sëriñ Amsatu ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Xam naa tolluwaayu liggéey bi moom yaakaar naa yéen a ko gisal seen bopp. Daanaka bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi lépp luy ñoŋal liggéey bi ak lu koy jëmee kanam rek moom ci ndigalu Sëriñ Amsatu ñu ngi ci. Su ko defee day mel ne daanaka ñu ngi ci, daanaka mën naa ne bu doon lu ñuy jekk laal jekk nañ ba di xaar bis bi agsi rek ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Su ko defee tolluwaayu liggéey bi nag moom daanaka lépp dañ koy tënk rek ci yitte ji nga xam ne Sëriñ Amsatu jox na ko liggéey bi. Bis ba nga xamee ne ci la sëriñ bi joxe ndigal li mu dugg ci nopp Sëriñ Amsatu boobu ba léegi, maanaam foo toll yitte ju kawe ju nit di jox mbir rek, Sëriñ Amsatu yitte ju kawe ju ko gën a kawe jox na ko mbir mi ngir ndigal li nga xam ne moom la ko Sëriñ Muntaxa jox mu ànd koog Sëriñ Yuusu ak Hizbut Tarqiyyah yëpp ak mboolem ahlu xasida yi. Sëriñ Amsatu nag Yàlla da koo bindee mu nekk nitu pësteef, di murid saadix, bëgg Sëriñ Tuubaa lool, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko, gëm ko, amu ci sago. Wëlbatikuwaat nag amaat ak cofeel gu mu seq ak Sëriñ Muntaxa goo xam ne ko cofeel gu yàgg la. Sëriñ Muntaxa it xam li Sëriñ Amsatu doon ci xasida yi ba tax mu jox ko liggéey bu sell bu rëy bii nga xam ne day mel ne na ma ko waxee woon ca bañ koy tàmbali ca waxtaan ya, ma ne Sëriñ Amsatu day sant nañ ko lu mu miin, lu mu xam, lu mu yàgg a organisé, loo xam ne yaakaar naa ne njuumte du ci am. Moom nag Yàlla defaat ci liggéey bii mu mel ne man ci sama gis-gis ni ma ko gisee Sëriñ Amsatu keroog bi nga xamee ne ndigal li dugg na ci noppam ba léegi, fooy xalaat ab tolluwaay rek Sëriñ Amsatu weesu na ko ci wàllu jëf, boole koo itam jëfin wu sell woo xam ne ni mu jiitalaate Sëriñ Yuusu ci liggéey bi, nga xam ne lu ñëw mboolem luñ fi indi lu mu mën a doon, lu ñëw lu mu rëy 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 danaan bu mu wàcc. Ba ci démb yéen a ko gisal seen bopp, waa Touba ca kanam seen liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def ci njiitu Sëriñ Abibu, ñu ko ñaanal bu baax. Seen addiye ju rëy ju kawe jooju bi ñu ko indee fa saasa dane da koo xool rek daan waaye dana bu mu wàcc nañ ko daal di yóbbu ci Sëriñ Yuusu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ba ci sax bu toogee sax luñ ko jox nii da koy boole ci ne nañ ko yóbbu. Socc sax ba fi may waxee socc ak luñ ko mën di jox daal luñ mën a doon danaan nañ ko yóbbu ca liggéey ba ngir rek bëgg liggéey bi jag. Mbuusi galaas ak mbuusi ndox ak lu mu mën a doon ñëw di ko déclaré lu mu mën a doon danaan nañ ko yóbbu ca liggéey ba rek ci Sëriñ Yuusu ngir bëgg liggéey bi jot. Loolu àgg ngir bëgg liggéey bi àgg ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag maanaam bettuñu ñu moom ndax moom noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee, noonu la ko Sëriñ Tuubaa def. Mu ànd ak nag ndigal lu bees lu ko Sëriñ Muntaxaa jox loo xam ne fi may waxee yow nii moom day mel ne bis bu set day mel ne ndigal li tay la. Moom loolu moom seetlu naa ko ci moom. Maanaam boobu ba léegi ba mu tàmbalee bis bu njëkk ba jàppoon naa ne nam ca doxee jàpp mu woon ne mën na koo weesu, waaye boobaak léegi day mel ne gën nañoo jub bis bi, te yaakaar naa juróomi fukki fan la ci ginnaaw wala fukki fan ak benn ci ginnaaw, waaye day mel ne bis bu set saa soo xëyee daal day mel ne tey jii la ndigal li ñëw. Nga xam day mel ne moom tey yitteem jëpp mooy ne ko sëñ bi amee ni ko bëggee. Kon day mel ne kooku kon mel na ne jox na yitte ji dayoo boo xam ne, jox na ndigal li dayoo boo xam ne maanaam ku dul moom mi koy dund mënoo koo xam. Kon nag loolu day mel ne lu aaja leeral la ba nit ñi xam ne moom daal xam naa ne la ko ci sëñ bi digal moom ma nga ca, te jort nañ lool ne la ko ci sëñ bi dig Fokk mu teg ci loxoom. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak ñu ko ànd ak moom ñëpp. La ñu ci sëñ ba digal ñu defee ko nañ ko bëgg tey séentu lañu ci sëñ ba dig, te xam ne noonu lañ ci tege suñu loxo. Wasalaamaaleykum.
Ci biir loolu it Baye Amsa, ñu amat leneen loo xamante ni gis nañ ko mu bokk ci wàccaay yi sëriñ Amsatou waaj ba ci ay wàccaay mbind. Gis nañ ne sëriñ bi mi ngi koy waajal ci bis bi. Loolu léppee day tegtale ne maanaam lii sëriñ Muntaxa wax ne lu waaye def ci xasida yi moom nga koy defal, loolee da koy firnde. Gis nañ ne fan yi ci ginnaaw ak jamono ji yëpp sëriñ bi mi ngi koy waajal ci koom-koom, mi ngi koy waajal, waaye mi ngi koy waajal it ci ay mbind yoo xamante ni mi ngi koy génne.
Loolu lépp day dikkaat ci xiir gi nga xam ne xiir na ko ci ndigal li, ndax lépp ndigal luñ la jox soo dee jëfe ndigal la, lépp luy rafetal jëfin wa da nga koy boole ci biir ndigal la. Ndax Sëriñ Muntaxa moom am njàng la woote ak yëkkati xasida durus ko, yaa ngi dégg. Léegi nag xasida desu ko jàng mukk te binduñu ko. Kon loolu mbind moomu day dikkaat ci rafetalu ndigal li la ci jublu. Ndax ku xam mbind xam Sëriñ Amsatu xam ne moom yaakaar naa buñ doon jóor fii li nga xam ne bind na ko ci loxol boppam, yaakaar naa buñ ko doon jóor fii boobu, yaakaar naa bu ñu fi tasi ñëpp kenn ku nekk bu ñu joxoon xasida mën nañ laa jox xasida gum bind. Kon loolu day mel ne kon moom bind ko ak jàng ko jàngale ko xirtal ci nit ñi, loolu moom daan mas a nekk ab liggéeyam, te loolu moom mooy ab liggéeyam fépp. Daara joo dem, daaraam joo dem, ni ma koy waxee ci daara yi Sëriñ Saaliw, daara yi Sëriñ Amsatu joo dem, soo xoolee sa càmmoñ da nga gis daara ji, soo xoolee sa ndeyjoor gis jàkka ji. Nga xam ne ñaar yooyu mooy mandargaam moom daaraam yëpp. Boo daara joo ci dugg daara jaa bu timis jotee yet nga xam ne xasida këru xasida la. Kon day mel ne rafetalu ak cantuk ak xiru ndigal li mooy mbind mi nga xam ne dañ koy bindaale xasida yi jébbal ale ko sëñ bi. Loolu day duggaat ci biir ndigal, day duggaat ci biir rafetalu kuñ jox ndigal, muy seet nu ndigal ba ndigal la gën a rafete ak nu mu ko gën a neexee, nu mu gën a baaxee, mu defee ko noona. Loolu daal moom ñu ngi ko ci yokk. Beneen bi ci desit mooy pësteefu nosin wi nga xam ne moom la ko Sëriñ Amsatu nose. Maanaam ahlu xasida moom xam nga daa am nu ko Sëriñ Amsatu nose noo xam ne fi ne na ma ko waxee woon benn buum la doon defoon woo ñoddee ñëpp ay ñëwandoo. Kon day mel ne am nañ pësteefu buñ mën a tànk ci Sëriñ Amsatu boo xam ne jartu naa ne ko xool ci moom ni ko sëñ bëggee dana ko amee noonu. Loolu rek mooy wax yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm, te Sëriñ Amsatu ñu yokk koo ñaanal, ndax wax dëgg yàlla baat bi dafa tuuti nii ci waxin, waaye baat bu rëy laa koy waaj wax ni mooy jàmbaar la. Waaw, jàmbaar dëgg la. Waaw, sëñ bi jàmbaar la lool, jàmbaar la lool laa wax, Sëriñ Amsatu jàmbaar la lool, waaw.
Macha Allah, jërëjëf Baye Amsatou Jaxate ci kàddu yu tënku yu mat la yooyu. Mbokk yi, nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen li des ci fii ak liggéey bi, lépp loo xamante ne ay wàccaay la yoo xamante ne axlu xasida ñi ngi koy amal ak Hizbut Tarqiyyah rek, ñu fas yéene ànd ak yéen dégtal leen ko nees tuuti kon ak suñu yeneen élément. Waaye fii la ñu yemande ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.